Saale Biige.
Kii waxal central bi mu wàññi.
ci léppam.
Ba ñuy pare Kontaan naa ci yow.
Kon bu ñëwee teew, Defe naa ni war nañ koo mën a ware.
Billaay sama mag
Waaye Abdoul Aziz, fi ñu toll am na xale yu jigéen yoo xam te ni ngay wax dëgg duñ ci dara.
May leen sant bu baax, di leen Kontaan kontaan naa ba ci kanamu Yàlla.
Ndax fu mu toll nii danoo am ñoom dañoo xiif.
Billaahi wallaahi
Mame Ndiaye, mu nekk quatrième édition.
Quatrième édition. Première édition bi Kii la woon, nu ñu koy waxatee.
Mbaye. Le traiteur di jublu ci animateur ak waa këram.
Café.
Bala maa wàññi son bi.
Deuxième bi ma am benn nag. Troisième bi Yàlla teral ma. Ba tey quatrième bi lépp am. Dañuy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant Alaaji Fàllu Mbàkke. Sëñ Fall du ma ko sant benn yoon, du ma ko sant ñaari yoon. Dañ ne juróom-ñaari sëñ Fall doy na leen. Man damay wax sëñ Fallu ba doyal ba tëdd nelaw. Dama kontaan ci sëñ Fall. Gis nga tey samay mbokk fu ne lañ dem di ma wutali ñaan. Biñ ma joxee ñaani ne ma demal nga sangu ko, dama leen ne waaw, dama teg ñaani sangu ba pare jël potu ndaa bi. Bu dee lii may wax, Yàlla bu ma fekk Kazu Rajab déwén. Damaa teg ñaani ñu ma wutal, sangu ba pare jël benn potu ndox, wax ci juróom-ñaari sëñ Fallou. Moom moo ma aar, moom laa sangoo ñëw fii. Man sëñ Fallou rek, man sëñ Fallou rek, man dawuma dara ndax sëñ Fallou, ragaluma dara ndax sëñ Fallou. Àdduna bépp buñ taxawee di xeex Mame Ndiaye Savon, yàq nañ ko, ndax ki ma wéeru dafa mat wéeruwaay. Fi ma jëlee ak fi ma indi, man maa ko xam.
Gis nañ ni say am di jàmm, say mbokk, say xarit, say ami d'enfance, ñëpp nañ ñëw nañ tey wuy si la. Sëñ Fall, lu mu la defal?
Sëñ Fall damaa teral. Sëñ Fall daf maa defal lu mu defalul kenn. Bañ naa ko ba kuy dem Touba, bu dee si bërëbu Sëriñ Fallu ngay dem, dama naan la boo demee nee ko waayu Maam Ndiaye laa. Sëñ Fallu damaa beral loxo. Barki Seydina Mouhamed, man sëñ Fall damaa beral loxo. Man sëñ Fall li ma defal defalu ko kenn ci àddina. Mën naa wax ni man rek maa bëgg sëñ Fallu, amul keneen ku ma gën a bëgg sëñ Fallu, amul ci àdduna.
D'accord Mame Ndiaye, nga nekk ci milieu, mën naa ni showbiz, nga woote màggal Serigne Fall, sa nawla yëpp ñëw. Tant que jël nañu ku mel ni Ndeye Ndiaye, mu def ay témoignage yu am solo ci yow, wax que ni plateau tournage la xamante yow, mais ay jikko yu rafet rek la gis ci yow.
Dëgg la.
Donc loolu ci dafa xaw a raar ci showbiz, lan la ngay
Waa gis nga fii, loo diisal mu diis, loo oyofal mu oyof. Ndeye Ndiaye yàgg naa ko suivre, di ko seetaan, bëgg ko, moom ak Diop Fall, ñoom rek laa daan wettalikoo. Yaa ngi dégg, tey ku ma ne woon dinaa dem ba bokk ak moom di jouer, ma weddi ko. Moo tax ma naan Yàlla mën na lu ne, ndax tey ba mu méttee ma yor sama tablette bi, moom ak Diop Fall ñoo ma daan soulager. Ba tey Yàlla def, moo tax Yàlla lu mu def du hasard. Woo ma téléphone, jël ay millions yu bari teg ko ci sama loxo, ne ma damaa bëgg ñu tourner. Mu nekk nit ku baax, ma ñëw mu yaatal ma, nekk nit ku baax, nit ku gën, barki Seydina Mohamed. Te tey bi ma ko woowee, bu ko neexoon munoon naa bañ a ñëw, ndax it bu ñëwoon it du ma ko mere, parce que damay xam ne li millions yi jox na ma ko ba pare, te liggéey nañ, te li ci des bu ñu paree contrat bi daf may jox sama xaalis, te bu boobaa dara du am. Waaye nit ku baax la, parce que kees dafa sori.
Parce que mën nañ xam, parce que dañuy gis ñi nga xam ne bu ñuy organiser màggal wala gàmm, bu ñu paree dañ naan budget gàmm gi wala budget màggal gi lii lañ ci dugal. Mame Ndiaye, bisub Serigne Fallou gi, ñaata ci ay millions nga jël?
Man ay millions yu bari laa génne. Damaa tukki, deux pays laa dem. Damaa dem Sine, jóge fa dem Dubaay. Fu ma dem damaa liggéey, damaa jënd bagage, chargé sama conteneur ñëw. Ba ma ñëwee kenn gisuma ma wane benn bagage ne dama koy jaay. Te tey mënoon naa ne damay jaay ba pare doog a eggali sama Kazu Rajab bi. Waaye tey damaa génne ay millions def ko Kazu Rajab bi. Amul kuy taxaw ci réew mi doon borom daraja ne Mame Ndiaye maa ne ci ginnaaw wala maa ko joxe millions yi mu defaree Kazu Rajab. Bañ naa ko ba lu ma waay jox dama kaa beral enveloppe bu boppam. Bu ma paree lu ma ci neex def ci, ku ma ci mën a may ma may la ci. Waaye xaalis bi dem ci Kazu Rajab du ñaat dërëmu dërëm kenn ku ci dem ku dul man. Te bu ko répété waatoon suba it ma génne ay millions def ko ci Kazu Rajab. Mais xam nga Sénégal dafa nakkaree wax, soo waxee nit ñi duñ la gëm. Bàyyi laay Seydi fii laay waxee, ay sëtam léegi lañ ma fekk ci salon bi ma nekkoon. Man nit ku baax laa, ndax bi ma bàyyi laay ma njëkk a feeñu ko sëñ Fallou. Xadi laay sëtu bàyyi laay Seydi la. Jour boobu moom moo ñëw jël si ma station tali bu mag, yóbbu ma seen kër Kambu, seen kër Kambureen. Bi ma demee ñu ñaanal ma, defal ma ay tëpp tëpp. Bàyyi laay Seydi ma njëkk a feeñu man Mame Ndiaye Savon, tooyal sama yére, def ci ndox lu ne. Ay sëtam laay wax, ndax internet laay wax. Ay këram, waa këram Xadi laay ñëw jël si ma, ma dem fa. Sama digganteeg ñi dafa yàgg. Sëñ Fallou gént naa ko moom ak Baye Laay Seydi. Beneen bi kas kii la ma feeñu, nuñ koy waxatee, weeru koor, laylatul xadar la ma sëñ Fallou feeñu. Sëñ Fallou weeru koor bi ma feeñoo, ñi ñëpp fekke nañ ko. Bi ma feeñoo am na ñoo xam ne gëm nañ ko, am na ñoo xam ne gënu, waaye teguñu ci weer te mayu may million. Ndax bi may feeñ fekk na ma fu méttee méttee mét, ma toog fu muñ jàpp ba pare julli weeru koor naafle ba pare mu feeñu ma. Sëñ Fallou Loolu duma ci wax, ndax xam nga lu tax duma ci wax? Wax dafa xóot te Sénégal déggin dafa metti, te dangay wax li ñu jël say wax yóbbu ko. Sëñ Fallou ndaxam feeñu na ma ak feeñu ma, man xam naa, Yàlla xam na, yonent xam na, ca samay mbokk xam nañ, ndax bi ma feeñoo ak feeñu ma ba ma ca jógee Yàlla teral na ma, ndax kenn newut ci sama ginnaaw. Man sëñ Fallou benn yoon la ma feeñu, waaye dama koy gént lu baree bari te damay wax ak moom, damay aalu ba pare jàkkaarloog sëñ Fall di wax. Xam nga lu may waxee ak moom? Damaa gëm ni sëñ Fallou ak sama wet, ndax nit koo xam ne heure boo ko noddee mu fajal la say aajo.
Jërëjëf maam.
Kontaan nañ maam, gis nañu say am di jàmm, say soppe, say nit yoo xamante ne yéen a bokk ci li ngeen nekk, ñu ñëw teew tey ci bis bi.
Waaw, Fanta Mbuuba ngi nii, démb ba tey lu ne la fi indi, lu ne la fi wàcce, lu ne la fi indi, fu ma pikiroo mu naan fay doom. Comme li may wax sénégalais yëpp ñu dégg ko, man ak moom millions yi boolewuñu, internet boolewuñu. Bi ñuy ànd yorul dërëm, yoruma dërëm, dañ daan ànd guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, yorul dërëm, yoruma dërëm. Weer bi ma Yàlla taalee, weer boobu la ko Yàlla taal. Kon lii du hasard. Maa ngi moom mën na noo rayante de, mën na noo mattante, waaye duñu bàyyante, ndax li ñu boole moo tax.
Mame Ndiaye, gis nañ loo jàpp bu weeru sëñ Fallou bu jotee, su màggal bu jotee, lépp da nga koy bàyyi, parce que gis nañ ni am na ñoo xamante ni tey yëkkati nga seen téléphone, message nga leen, woo nga leen, noddu nga leen ci internet bi, jéggalu leen, baal leen ak ñi wane ni yow sëñ Fallou jaral na la, parce que lépp loo jàppoon rek màggal bu jotee da nga koy bàyyi.
Man dama bëgg sëñ Fallou, man nit ku baax laa. Man lu may wax nekkul sama xol, damaa mën a tooñ, sama marketing la, damaa mën a wax, sama marketing la, waaye sama xol bi daraay kiñaan nekku ci, daraay iñaan nekku ci, te Yàlla du seet koo xam ne dafa iñaan mu di la teral. Barki Serigne Fall, Yàlla du ànd ak borom xol bu bon. Man Kazu Rajab bu ma ci tollee du ma gis, du ma dégg, lu ma naqari woon daf may neex. Barki Serigne Touba, ba damay tax ne man ku ma xulloo woon damay yaakaar ne man mën naa jubóog yow, day mel ni dañ may dee, kii war nga ko wax, kii war nga wax ak moom. Man sëñ Fallou rek laa yaakaar.
Maam, xale yi topp sa ginnaaw ah daal di hôtesse ñoom ñëpp mais yow yaay liggéey ak ñoom wala ñoom ñoo lay liggéey?
Samay employé lañ, ñi fi nekk ñëpp samay employé, bu nekkee samay xarit bari wuñ ci. Di sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal yéen ñëpp journaliste yi, lii ngeen di liggéey yàlla na ci sëñ Fallou teg loxo, yàlla na doon ay télé, Yàlla bu seen yaakaar tas ci darajay Sëriñ Fallou Mbàkke. Di ndax nit ñu baax ngeen, ndax tey lu xew ci réew mi rek yéen a koy génne, lu métti ci réew mi yéen a ko génne. Bu nit amee bànneex ngeen bokk koog moom, bu amee naqarit ngeen bokk koog moom, waaye dañ leen di ñaanal.
Situation réew mi, li tax duñ la gis nga ci wax, parce que bokk nga ci femme yi gën a influence ci réseaux sociaux yi, élection yi dàq nañ ko wala 15 décembre, loo ci wax?
Awma seen jot.
Amoo jot président?
Awma jot politicien. Man fayit laa xam, teel a xëy guddee wàcc. Réew mi nag ñoo ko moom, dinaa fi ñaan jàmm ak salaam, te ñaal na fi jàmm sax.
Faro
Président ban? Macky de nii laa ko xamee, ni ngeen ko xamee, bañ na ko ba sax du ree. Man sequma ak moom sax ay wax, du reetaan.
Maam, ñooy gërëm.
Waaye mbooloo bi nga dajale fii.
Waaw.
Ñàkk politicien bu la seet see mooy
Yow man du ma politique. Politique xam nga lu ma séq ak ñoom? Critiquer ñu xool leen, critiquer waat romb leen. Du ma.